Grande partie nekkatuñu Sénégal, mais on mettra ça pour vous faire plaisir. Sinon, il paraît que président wu Amérique bi da doon conférence de presse, faf ñu dagg ko ndax dafa dégg ay tirs ci buntu Maison Blanche.
Waaye démb la woon loolu. Ci foofu ca bu 17h30 jàpp 18h. Li ko waral mooy bi mu reprendre, xam nga léegi 2 semaines yoo xamante ni dafa reprendre lii di conférence de presse au quotidien maam yi nga xamante da koy def ngir def lii di coronavirus bi, di def le point.
Amérique tàng na de.
Doy na waar nag, ndaxte démb situation bi xaw na tiital tuuti ñi nga xam ne ñoo gérer sécurité ak foofu ca Maison Blanche. Mu nekk situation bu compliqué boo xamante ni ñoom démb dund nañ ko. Li ko waral, da doon def point de presse bi muy def comme ñun niñ koy defee, mais ñoom, xam nga, depuis bi corona bi commencé, président bi ci boppam moo koy def, ànd ci ak ay spécialistes. Démb nag bi, waaw, arrêté woon na ko début bi, ci début mois de juillet bi, mais mujj gi bi yëf yi commencé yokkaat, daf ko reprendre waat. Bi mu ko reprendre nag démb, en pleine conférence de presse démb la service secret bi daal di koy jël en catimini, daal di koy denc.
Mi ngi noonu gaaw ci buub.
Waaw.
Ñoom seen dëkk ba ni mu ñàkkee sécurité, noonu la bëree ay borom xam-xam yi.
Voilà, sécurité surtout. Après moom sax, gannaaw jëyee bi, génn na ci waxaat ci sécurité boobu. Li ko waraloon nag, dañoo dégg ay tiir ci biti nag. Ki ko war benn nit la woon koo xamante ni biñ service secret bi ñu annoncé que ni dafa armé wu woon. Mu nekk situation bu compliqué boo xam ne démb dund nañ ko. Mais gannaaw ba ñëwaat na moom Donald Trump, defaat li continuer lii di conférence de presse bi. Li mu ci wax nag mooy nee na mën na am nit kooku moom taxu ko woon jóg, te en plus dafa gën a glorifier bu baax, war a tax am li mu félicité ñii di service secret ak surtout ñi nga xam ñoo gérer sécurité bi, ndax nee na ñooñu def nañu liggéey bi am solo. Waaye ni ñu jàpp ni ki nga xamante ni doonoon dañ ko jàpp wala dañ ko tiré, dafa am armé woon na, mais moom jugul woon peut-être pour daal di koy créer benn problème. Mais en tout cas situation bi compliqué woon na démb, xaw a tiital ñenn ñi, mais surtout après dañ ko maîtriser. Et en plus yeneen xibaar xam naa dinañ ci ñëwaat. Mais démb daal, ci en pleine conférence de presse lañ dégg tir, ñu daal di koy nguufaan, comme ni ñu koy waxee, jël ko yóbbu ko, moom président Donald Trump. Après nag ñëw na continuer lii di conférence de presse bi, daal di expliquer que ni service secret bi, service sécurité bi ñëw na assurer sécurité, mais en plus mën na am ki nga xamante ni dañ ko jàpp ci biti, mu yoroon arme te ñu tiré ko sax d'ailleurs. Nee na mën na am moom taxu ko woon jóg. Démb loolu la Amérique dund. Mu nekk situation bu nga xamante ni compliqué na actuellement, ak li fa jot a xew yëpp, yëf yi George Floyd yeeg ak coronavirus beeg ak actuellement ni mbirum liggéey bi nga xamante ni actuellement ñoom ña nga ca seen taux de chômage bi dafa yokkaat. Situation bu compliqué. Li ko waral mooy atum, comme niñ koy ñu ko ñëpp di dundee rek, atum 2020 bi nekk na at bu compliqué.
Moom kay du atu naataange.
Waaye du atu naataange.
Moom du dégg woy boobu de. Li l'an 2000 déggoon, 2020 du ko dégg de. L'an 2000, l'an 2000, l'an 2000 atum naataange la, te njort bu rafet rek la ñu amoon ci l'an 2000.
Bi lay dëgg la.
Ay boori 90 yooyu moo taxoon ñu ko daan woye, waaye ba 2000 jotee, xam nañu ni naataange wuñu de. Mais bon, 2020, il se passe tellement de choses, mais États-Unis ñoom dañoo ñemee jam-jam, ñoom ay rey na jam na.